Tey Ousmane Sonko wax, est-ce que bu ñu jàngatee ni mu waxee démb, est-ce que xawut a yëg boppam ci popularité? Buñ ko laajee ci Barthélémy Dias wax na ci yow nangam wala di wax na ci yow nangam, mu ne ñoom ñooy wër di wax ci man ci plateau yeeg yooyu, mais man du ma tudd seeni tur ak yooyu noonu. Est-ce que xawut a yëg boppam?
Mi ngi bëgg a xam ne nag kilifa la. Mais nii moom mi ngi bëgg a xam boppam moom. Dafa jot sëkk nag. Ñu doon waxee démb ak ma sant ci wax ja.
Parce que nit ñi tamit mënuñoo ñàkk a wax ci moom nag.
Waaw, bien sûr, mënu ñàkk a wax ci moom, loolaa waral mu waxee
noonu. Parce que moo fi occupé actualité bi, kon ku ñëw ñu toog ci plateau ñu laaj la ci Ousmane Sonko di nga ci wax loolu moom.
Waaw, loolu ma ne loolu man ma ko démb dégg dem mu répondre noonu. Damaa sant. Ndax gis naa ne sama waa ji kat mi ngi bëgg a mat kilifa nag. Xamul tax. Mooy mi ngi bëgg a xam ne moom moo nekk ca kanam, kon faaw gaa yi jor seeni xeer. Li maa déggoon nag benn waxkat, sëñ Mansour Sy la xawma kan la kilifa yi Tiwaawan yi. Déedéet, sëñ Mbaye Sy Abdoulaye yaakaar naa. Mu ne nit ki boo bëggee noppalu da ngay mariner sa ginnaaw ko am mburoom soos. Da ngay mariner sa ginnaaw ko am mburoom soos. Comme moo ne sa kanam, gannaaw gi ñëpp la ko jox. Na leen bàyyi ñuy soos te bu toogoon démb di wax ci Barthélémy Dias. Vraiment man dama koy xeeb, wax naa la ko fii.
Est-ce que ragalul nag bu waxoon ci Barthélémy Dias leneen mën na yeneen affaire mën na ci kiyaat?
Sonko man damay may wax ci moom, damay defe damay bañ nit ñi jafe ne man dama koy tàgg wala dama koy way wala dama koy dara. Ndax man loolu lépp yellul ci sama diggante moom. Comprendre waaye wax lu baax lu ma xam ci moom dara nekku ci. Xam nga, waaye ragal ragal ak moytu lu dul dëgg moom loolu kenn xamee wu ko. Ndax bu ragal doon bu ragal, xam nga ne ragal Macky Sall.
Barthélémy Dias am na yu mu xamal Sonko nag.
Ma ne
Madiambal Diagne mi ngi wax ne àndoon nañ Guinée sous la couverture de César Atoute Badiate, moo leen gardé loon seen sécurité ba ñuy dem. Loolu Ousmane Sonko nangu ci yàbbi tamit. Est-ce que ragalutoon ne tey bu ci waxee Barthélémy mën naa génn ngir appuyer Madiambal Diagne ak yooyu?
bu ñu amoon Bu ñu amoon état bu normal. Barthélémy bi mu waxee loolu te ñun ñu am problème rébellion. Keroog dañ ko waroon arrêté moom, laaj ko lii muy wax lan la. Loolu responsabilité Ousmane Sonko. Dégg nga, responsabilité loolu Barthélémy Dias bi joxe information te état soxla ay information.
Mais buñ ko ci laajee war na mën a tontu nag.
Pour xeex rébellion biñ ko ci laajee. C'est-à-dire man loolu bu doon mën a du ma ci tontu. Parce que daa wax ne ab jullit daa bokk ci li koy amal njariñ dëgg-dëgg mooy muy wax ci lu koy jariñ. Parce que Barthélémy, lan moo tax ba mu àndee ak moom dem ba ñëw wax ko? Dem ba mer di wax, yonte bi nee na bi ngeen meragul lu ngeen wax dëgg laa, bu ngeen meree lu ngeen wax ay fen la.
Dèjà yow gëm nga ne demoon nañ?
Gëw ma ko, moo ko gëm xam kañ laa ko doon gëm. Mooy ba mu lëngoog Ousmane Sonko dem dikk mu ne ah man kat maa ngi nii sa waaye maa àndoon ak moom ngir nangam. Waaw, ma gëm ko, waaye tey ma dem bay xuloo ak moom. Nga xam ne lu mu xam ci lu ñaaw waxal ko ko, mu di ko wax ma di ko gëm, du ma ko def. Man am noonu wala ku am ak nit problème loo ci wax du ma ko gëm. Man xam kañ laay gëm ki nga xam ne moom amu leen benn jafe-jafe.
Yeneen moroomu politicien bi nag?
Kanti?
Comme li ma wax léegi, dama ko wax de manière générale, est-ce que yëgul boppam yeneen moroomu politiciens yi nga xam ne ñoom nee na ci ñoom ci moom la ñuy wax?
Waaw, dafa war a yëg boppam, bien sûr, dafa jot nag mu yëg boppam, ndax ñàkk yëg boppam ah moo waral mu ne moom day tontanteeg mel ni Idrissa Seck mu ñëw di wax. Ñàkk yëg boppam moo waral muy tontanteeg ay Madiambal ak xam nga Madiambal bu jëkkoon daana ko tontu. Bi mu naan kuréel xam daa ñuul ba lan bu la la waxoon. Yaa ngi dégg, mais démb tontu ko parce que démb xam na boppam léegi nag. Xam na boppam. Loolu laa bëgg, maa bëgg damaa wax fii ba waxate ko ne démb damaa bëgg ndax ne man benn adversaire laa am. Man lu man fi man foofu laa bëgg ma defa xalaate, alhamdulilah ba ma fay te ñaata yoon laa wax lu mel noonu man. Sonko benn adversaire la am, benn. Muy Macky Sall. Amu ko ko sëriñ, amu ko ko politicien. Waaw, parce que sëriñ si amul benn démarche bu ñuy def ne lii dañoo bëgg maanaam Ousmane Sonko daan wala naa Macky nangam. Politiciens yi même bu ñu koy jéem it mënuñu ko. Macky Sall koy bëgg, moo koy jéem te moo ko ci xëy, moo ci gon te ba tey mënu ko. Kon bu ci bëggee boole leneen rek da koy tardé.
Tey bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy procès bi, mooy yi ñuy wax léegi, bëgg naa ci développer, mais dama bëgg ba ñëwee ci seen sujet bopp. Bu ñu ñëwee ci procès bi, moom mu wax ne bu ñu ko garantir ay maanaam sécurité am, dina dem wuy ji ngir procès bi moom sax moo ko gën a soxla. Te it ñii di waa nguur gi liñ bëgg mooy mu bañ a ñëw. Ndaka nga déggee waxam jooju?
Waaw, man daal wax boobu sax wax dëgg d'accord ma ci. Waaw.
Pour buñ ko garantir la sécurité mu
Parce que Ousmane Sonko dafa war a xam ne procès bi bu fekkoon ne maanaam dañ ko jaar la ci yoonu justice, ci loi. Moom mënut a dem chambre criminelle ndax du criminel.
Ah, mais dañ ko accusé nag.
Mënut a dem chambre criminelle. Ousmane Sonko, li ma bëggoon mooy sëñ Fallou ku ma mën a dimbale. Mu wax ma benn jëfu criminel ju mu def ba ñu yóbbu ko chambre criminelle, benn rek, man benn rek laa ci soxla.
Ah, mais liñ ko Liñ ko accusé tamit.
Benn preuve. Liñ ko accusé, xam nga accusé.
Te atte ba lay leere tamit.
Borom xam ne dañuy wax ne tuhmatun bilaa bayyina wal bayyinatu alaa man iddaa. Ki jël nit nga teg ko ay tuuma.
Yow mi ko teg yaa war a indi preuve yi wane ne li nga wax, li nga koy tuumaal dëgg la. Yow au lieu que yow ne ko yow Adji Sarr moom ki ngay tuumaal moom mooy indi sax ay tuumaal ngir seetal boppam. Loolu amul ci règle générale justice bi. Amu ci.
Waaw.
Amu ci. Képp ku ñuy tuumaal yow kay tuumaal yaa war a indi lu wane li ngay wax dëgg la. Te ba tey Adji Sarr indiwu ci benn preuve. Man damay ñaan ne nañ ma indil benn preuve bu xaw a palpable tuuti rek.
Suñ ba procès
ci buy wane ne rek moom Ousmane Sonko li ñu koy jéeñ mooma.
Ba procès bi boo amee du la bett tamit. Te ni nga gëmee rek ne pour Adji Sarr indi preuve amul.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Bis bu bëggee jaar ci li ñuy voie judiciaire respecté ko normalement.
Waaw.
Su demee ñi koy woo doyee wuñ ko affaire xool ndax moo def ak defut. Su fekkoon ne moo def ak defut la ñuy xool bañ ko bàyyee mu dem yàgg na. Dossier bi non lieu la jëmoon, borom xam-xam yi loolu lañ wax te mooy dëgg. Non lieu mooy bu ñu vérifié xam ne dañ lay tuumaal, ke la koy tuumaal indiwut benn preuve. Contraire indi na sax ay preuve yu wane ne yow defoo, ndax nee na ma wax ci audio yi. Te neen ay waxama. Kon kooku déjà preuve la boo xam ne sax yow preuve dimbale ki ngay tuumaal ci li nga koy tuumaal defu ko la. Taxul ñu jël loolu. Taxul ñu bokk non lieu, yóbbu nañ ko ci chambre criminelle. Léegi nag bu àndee ak ñoom ci voie judiciaire nii normalement largement, parce que état bu Sénégal bii dama ko wax di ko wax saa soo xamee dem nañ ci voie judiciaire boo xam ne lépp day dal calmement comme ni ko Alioune Tine di sàkkoo, te xam na ko li mu bëgg, xam na ko bu baax. Li mu bëgg. Ñëw ci sëñ Mountakha mi, barki alxuraan. Alioune Tine yërëm Sénégal ak bëgg Sénégal wala bëgg dimbal Sénégal taxu koo jóg. Billaahi lasi laa ilaaha illa
Kon sëñ bi lu tax wóoluwoo Alioune Tine daal jaaxal na
du ma ko mas a wóolu ba may faatu. Xam nga du ma ko wóolu. Gis nga société civile. Sëñ Fall, nañ def benn comparable bu ndaw rek. Alioune Tine 2012. Problème bi ñu doon vivre 2011 ak bi ñu vivre 2022, 2023, lan moo gën a metti?
2011. 2023 bi waaw.
Booba ban position la amoon?
Non, 2011 moom xeex na ci ba. Ba ne def na ko ci moom.
Xam nga boobu la ko waraloon. Booba mi ngi jiite woon li ñuy wax RADDHO. Mi ngi jiite woon li ñuy wax société, mi ngi nekkoon société civile bi di guerre. Xam nga France société civile bi. France dañ cee am ñun moom. Dina conditionné ñuy doxal. Alioune Tine ci la bokk. Waaw. Ñoo ko formé comme société civile ne ko jugal nga song Ablaye Wade ndax suñu intérêt yi menacé. Moom moo tax mu amoon position yooyu di dal ci kawam, di dem ci manifestation yi. Li tax tey demul ci manifestation yi? Li tax tey li mu war a wax Macky Sall wax ko, malgré mi ngi wax ne troisième mandat du yoon, waaye loolu du lum gëm, kalimatul haqq yuraadu bihil baatil. Xam nga lu mu bëgg? Apaiser ñu ànd ak Ousmane Sonko, ñu xaw a comprendre tuuti ay discours mën koo déglu. Gis nga lii muy dox nii di ko dox, xam na ne Macky Sall nekkul ci côté bu favorable, waaye bu Macky Sall favorable woon ci côté maanaam mën a tëj Ousmane Sonko, doo dégg Alioune Tine mi wax. Dafa bëgg nit ñi daal, dafa bëgg kilifa yi diine yi woo Ousmane Sonko dalal ko. Man de d'accord naa, man Ousmane Sonko suñu koy woo en tant que leader politique, kilifa ak diine di ko woo, na wuy ji, waaye na joxe ay sart. Danaa ànd ak 20 nit.
Waaw.
Ñoo xam ni ñii ay bonne volonté la ñuy doon dëkk Sénégal. Ñii nekk bitim réew ñu nekk ay samay témoin. Lu ma wax sëñ bi dégg ko, te lu sëñ bi wax ñoo ñu dégg ko. 20 nit ñoo xam ne damay ànd ak ñoom ba 40 personnes.
Nga xam ne du doon visite tête à tête.
Du doon huis clos. Parce que sëñ bi bu nekk huis clos, sëñ bi dina wax loo xam ne lu jariñ ñëpp la. Waaye ñoom bu ñu génnee dañ koy transformé.
Waaw.
Dégg nga, ba pare mu nekk audience publique. Te Ousmane Sonko buy dem na jàpp ci lu waaye di wax Macky Sall na bu mu mënta nekk candidat. Bu ñu accepté loolu, man accepté naa, coow li jeex. Lii rek mooy coow li. Gis nga ñun Sénégal mel na Macky Sall moo ñu xañ jàmm. Te xam nga jàmm ji lan la?
Moo tax moom mu nekk candidat aussi.
Bon, Macky man loolu du ma ci sikki sàkk, xam nga loolu du ma ci nekk di wax. Man wax naa la fii du ma ko wax. Ousmane Sonko day du nekk candidat, loolu du ma ko wax.
Ah, léegi nag fi mu toll nii sénégalais yi ci des moom bu dee justice rek.
Man du ma wax loolu de. Xam nga lu tax du ma ko wax?
Xanaa cassation bi ni annulé wax yëf yi.
Man mbir mu ma nekk di ci am sikki sàkk may baax. Ci mbir mu ma nekk di góorgóorlu, lépp lu mu laaj man dama koy def. Léegi nag la ca def muy dogalab Yàlla, loola ci loxoy Yàlla la nekk. Waaye li ci nit moom, man dama koy def. Après toog sama suruq di taal télé, di taal rajo, di déglu lan la si nangam ak nangam bu Ousmane Sonko bokk, man loolu du ma ko def. Man defuma loolu.
Waaw, looy def?
Réew li may def mooy damay def ma war a def lépp, ndax Ousmane Sonko amul ci àdduna lu ko tee mën a bokk ci élection yi. Ku dul Yàlla mënu ko ca tee bokk. Te Yàlla nag lu mënut amut.
Waaw. Buñ ñëwaatee ba tey ci mbirum procès bi, jàpp nga ne maa ngi la koy laaj léegi, xam naa jotoo ci yaatal. Ousmane Sonko war na mën a li mu wax ne buñ ko kiyee dina ñëw, ñëw gi laa bëgg a xam selon sa xalaatu bopp.
Ñëw gi dama ci d'accord. Ndax dossier Mame Mbaye Niang ba.
Mënu cee leere tamit.
Gënul loolu leer na ba pare. Dossier bi. Ñun ñëpp xam nañ ne leer na nañ Ousmane Sonko deful dara. Dossier bi wax naa ko, ma wax non lieu lañ waroon a dem, demuñ non lieu. Kon gars yi wutuñ dëgg, xam nga lu ñuy wut? Condamnation la ñuy wut.
Muy sawaay ba mu doon ab candidat, loolu la ñuy lijjanti. Loolu
Jàppoon ne li muy laaj pour ñu garantir ko, mënuñu koo garantir.
Loolu
Ak aussi ci sa analyse, buñ boo xoolee li Ousmane Sonko wax fan yi, nuruwul ne moom dina wuy ji bii di ñëw.
Xam nga lu muy yaakaar? Ñu garantir ko mu dem jàkkaarloog Adji Sarr moo xam ne xamul dara. Su waxee Adji Sarr sosoo ci kàmb gi, te bien sûr bu ñu demee ci salle d'audience ba, Adji Sarr dana fa wax loo xam ne luy setal Ousmane, te loolu jël Ousmane Sonko de, mën naa la ko wax fii, sëñ Fallou, bis bu amee bu Adji Sarr demee rek dana wax luy setal Ousmane Sonko.
Dina wax lu koy setal.
Waaw, maa la ko wax.
Ah, loolu bokkut ak li gars yi gëm de.
Dana wax lu wax loo xam ne dina ko setal.
Ñu ci bari jàpp nañ ne Ñi ngi koy réserver ay humiliation la.
wax koy setalee mooy Déedéet.
Moom sax dégg nañ ko démb mu naan Macky Sall dafa maa bëgg a humilier, te xamul ne mënumaa humilier.
Waaw, d'accord, Macky Sall amul dafa maa bëgg a humilier, dafa war a wax ne kay Macky Sall ci humilier ma la dëkk, waaye mënumaa humilier ndax ci la dëkk. Humiliation weesu wut sëñ bi en tant que nit nga woo ko kaay wuyu justice, mu toog ci oto nga toj ay vitram.
Mais tey buñ jàppee ne Jàppoon Buñ demoon ba ci procès bi, yaa ma def nii, nii nga ma ko defee.
Loolu noo koy tuddee? Waaw, déggoo ma ne la kay ci biir wax jooju Moom Adji Sarr dana tànte pour wax lu bon lu ne, waaye ci biir waxam buy rëcc la di wax li Yàlla la am tey dëgg du ko tey.
comme ni ko ñenn ñi waxee.
Waaw, moo tax moom la muy yaakaar mooy bu demee Adji Sarr wax loo xam ne dana ko seetal, bien sûr, même bu demul dana ko wax, waaye na xam ne ñiy àtte xaaruñ loolu ñoom. Ñoom lañ ñay àtte mooy dañuy xaar dugg ci salle d'audience ba yàgg ñu génn duggaat def seen yooyu ñu def daat na délibération bi sàngam waxtu sàngam egg na sawaay nangam ak nangam, yooyu la ñuy lijjanti. Moo tax ma waxoon la fii ne la Sonko dal gi ko gaa yi wowoon jamono yee ci ginnaaw ba mu dal ba gaa yi daal di koy àtte 5 mois xaw ma 6 mois sursis. Yaa ngi dégg, loolu lépp ak daala ko may keroog bi ko gaa yi jaamarloog moom. Gis nga ñoom saa suñ moo Sonko ak état, ma wax la ko fii, saa suñu laamisowee ci dossier woote jàmm moom état bay gañ, waaye saa suñu jàkkaarloo physiquement moom état bay perte. Seetlul nag fi ñu jaar fépp, saa suñ demee physiquement état perte na, waaye biñ moralee jamono yee état gagné na.
Kon ñi naan dialogue fi mu toll nii dañoo war a waxtaanee réew mi, jàpp yow da ngaa jàpp ne ci waxtaanee réew mi du doon.
Man pour man kenn waru ko waxtaan, dañoo waroon waxtaan wax, dañoo waroon a def lañ waxtaan, waxtaanoon nañ ba pare ñun.
Ah, ñu bari
Waxtaan nañ ba pare, sëñ Fallou, dañoo waxul ne ñun waxuñ ne waxtaan nañ ba pare.
Waaw.
Waxtaan nañ ne si loi. Loi la na ñëpp maase jaar ci loi, luy dëgg ku ne xam na ko, lu dëgg ku ne xam na ko, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr du dëgg, nañ jëlee dëgg ñu def ko ca. Lañ waxtaanee mooy dëggal mbir yi. Encore une fois itam Macky Sall mënul nekk candidat, loolu waxtaan wuñ ko ba voté ko. Nañ ko def, waxtaan nañ ba pare, ñun dañuy fo de. Fo la ñuy def, waxtaan nañ ba noppi. Def lañ waxtaanoon moo fi des. Mi ngi mel ne nga dañ butaat alxuraan ju wàcc rek, alxuraan wàcc na, jëfe ko des. Dégg nga, tënk nañ ay points yu yoo xam ne buñ ci jaar suñu dund dana ñoŋ. Ñoo ci nangut a jaar, nañ ca jaar, loolay wax ji, nañ dem lijjanti nuñ ca jaaree, waaye bu ñu waxtaan amul lu ñu mën a wax te waxtaane muñ ko woon démb. Ñu war a wax Macky Sall dëgg nañ ko wax. Waaw.
Noo gisee recommandation yi, point yi sëñ Muntaxa Xaatim jox ko, yónnee ko président Macky Sall, ñu ne xutba Korité la.
Moom bëgguma cee wax, moom bëgguma cee wax.
Ah, pourtant loolu nag ñu ci bari jàpp nañ ne waaw.
Man loolu li ma ci gëm bokkut ak li ma ci gëm, mënuma ko wax. Waaw.
Porte-parole Ndiassane bi li nga xam ne wax na ko.
Kooku waxam ji ku ne xam na ni moom.
Wax Antoine Diome ci nettali ko xissa ba ki nga xam ne jiiñoon nañ ko viol muy imam Safi ba pare.
Waaw, sëñ Kunta moom yi.
Waaw.
Problème mois de mars ba yéen a ngi fàttali ko, defoon na vidéo wax ak Macky Sall. Wax ko lépp lu mu ko war a wax ci lu baax.
Waaw.
Wax mbir yi yedd leen teg leen ci yoon, kooku moom ku ko xam.
Waaw.
Ci loolu nga ko xam, wax dëgg. Kon discours am boobu mu discours man bettuma ci moom.
Waaw.
Dégg nga, te discours boobu mooy discours boo xam ne macha Allah satisfaire na Sénégalais yëpp. Te it wax la joo xam ne kooku day problème bu mën a am ginnaaw bi kenn du ko yedd, ndax waxu doon moom kenn du ko wax. Am déet?
Waaw.
Waxu doon kenn du ko wax.
Effectivement.
Waaw, mbir nag bu fekkee ne ba wax jotee wax nga, tey ba wax ba ngay wax itam wax nga la nga war a wax. Xam nga dèjà mën ngaa wax ci mbir te da wax la nga war a wax. Xam nga.
Waaw.
Waaye nit ki wax ci mbir wax ca lam ca war a wax, kooku wàcc na. Kooku itam yóbbaale na kilifa yi diine yëpp. Na population sénégalaise bi jàpp loolu. Jàpp na li mu wax.
Mooy waxu kilifa diine
yi. Mooy ki wax kilifa diine, parce que mooy waxu mooy alxuraan, mooy sunna. Wax te it ki mu tegtaloo marjeex la boo xam ne vainqueur la ci l'islam. Yaa ala bayti rasulillahi hubbukum fardun min allahi fil qur'ani ansalahu. Yakfiikum min asimil faxri annakum man lam yusalli alaykum la salaata lahu. Bay di imam Saafi moo ko daan wax fu mu toll di ko wax waa kër Yonent bi. Bi masaawut état amuñu ko. Mu doon yaa ala bayti rasulillahi hubbukum fardun min allahi fil qur'ani ansalahu. Yéen day yi nga xam ne yéenay waa kër Yonent bi, bëgg leen farata la tax alxuraan ko wax. Yakfiikum min azimil faxri annakum, doy na sëkk ngeen war di damoo bokk ngeen bokk ci Mustafa. Daal ne kuy julli te kuy julli te jullit ci yéen alu bayt rasul ak julli amu ko. Ku julli taaye ba sëlmal julli woo abadan dem julli woo ci rasulillahi jallaahu. Sëñ Musaa Ka noonu la ko wax. Daana wax ci imaamul ma maliku na Laxat saanal bilaadu wa man alayha imaamul Abu Hanifa laay wax. Laxat saanal bilaadu wa man alayha imaamul muslimina Abi Hanifa. Fa rahmatu rabbina abadan alayhi madal ayyaamu maa xuri as-sahifa. Macha Allah. Kooku marjian la bu mag ci diina, te loolu Seydina Moussa alayhi salaatu salaam am na ndaw su ko defoon ca ba muy waare ca ndimbalul Xaaruna, alal ju ko joxoon, ne ko tuumaalalal imaam, ne ko tuumaalal Moussa alayhi salaatu wasalaam. Loolu lu yàgg ci lislaam la. Sëñ Kunta moom yi daal waxam boobu yi yóbbaale na mboolem waxi kilifay diine yi, macha Allah.
Jàpp nga ne dina am njariñ wax ci?
Waaw, wax ji dina am njariñ, ndax njariñ li mooy, man dégg naa ko, xam naa ne wax na dëgg. Wax nag boo ko waxee, nit ñi xam ne
Mais comme ci ñi yor exécution yi, pouvoir exécutif bi nga xam ne ñoom ñooy deser ak justice.
Foofu dafa am njariñ. Waaye njariñ li muy am mooy nit ñi ñoom dañu leen a yaakaar, xam nga, dégg leen ay loxo. Buñ taxawee wax ak nit ñi lay dëgg, buñ ko jëfewut itam nit ñi dañu xam ne ñii suñ kilifa yi moom lañu war a wax nañ ko.